Waaye ci sunu émission bi nga xam ne mooy jataayu diine, ñu baaxoo di ko amal ci guddik ajuma bu jot, bi max naa alxames ci guddi. Di santaat borom bi subhaanahu wa taala, moom mi ñu may tawféex ñu fekkewaat ko, ndax comme ni nga koy faral di waxee ci say kàddu, am na ñu ko fekke woon jële jàll, te jii ñu nekk ni fekku leen fi. Am na ñoo xam ne itam fekk na leen fi waaye taluñu ko. Kon nag bu ñu sunu borom boolee ci ñi nga xam ne dañ koo fekkewaat ba noppi itam tal ko, loolu yi sant gu wér a wér kon war na ci. Kon ñoo ngi santaat borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nu defal loolu yi nga xam ne tawféex la. Waaye ñi nga xam ne itam ñoo ko wuute, maanaam bi max naa ñi ko fekkewul, am na ci ñoo xam ne dañoo dugg biir suuf, ñoo ngi ñaan sunu borom woyofal suuf ci seen kaw, waaye tamit xaare leen aljanna, jéggal leen seeni njuumte, nangu leen seen jëf yu baax. Ñi nga xam ne itam ñoo ci am ay jafe-jafe, yàlla na borom bi jële leen ca, delluwaat leen ci seeni sago. Ñi ci ne ci ay xat-xat, yàlla na suñu borom jële leen ci ba nga xam ne dañu mën a dellu ci seeni yaatu yaatu. Kon sëñ Mass, nuyoo baa ngi noonu ak ziar bi.
Waaw, jërëjëf. Kooku si mooy sëñ Seydina Diop Bichri, ñu koy siyaar baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci li nga xam ne mooy jotal gi nga xam ne jotal na ko, maanaam nuyoo bi nga xam ne bawul dara, maanaam nuyu mboolem kilifay diine yi, nuyu mboolem kilifay aada yi, nuyu mboolem taalibe yi, ba noppi wëlbati ko nag ñaanal mboolem askan wi, mooy ñi nga xam ne sunu borom dogal nañu jiitu, waaye nag fas yéene daal di ñaanal ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay xat-xat ak xat yeedu xat-xat yi nu mu mën a xate rek, maanaam sunu borom subhaanahu wa taala defal leen ak yaatu ba nga xam ne dégg nga maam loolee nga xam ne du moom ca la du nekkoon, sunu borom subhaanahu wa taala defal leen ak yaatu, maanaam daal di defal ñi nga xam ne nag dégg nga maam ñoo ko fekk ba noppi tal ko, Yàlla suñu borom gën noo yàggal te gën noo wéral te aar nu musal nu. Kon alhamdulilah rabbil alamin ci maanaam nuyoo bi, soxna Fama Kébé moo ne ci li nga xam ne mooy technique bi. Képp koo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dogal na rek maanaam nga composé 88 muy ñaari 8 628 19 ak 05 wala 88 628 81 08, maanaam seen jataay la boo xam ne daal mooy seen jataayu diine, maanaam lépp lu waay bëgg a laaj ci wàllu diine su duggee ci foofu rek danañ ko mën a daal di leeral dem soob na Yàlla suñu borom. Amul xaaral ma dem te ñëw. Su fekkee ne ci wàllu aada ba tey noonu, bu dee lu mu yàgg a dégg ba tey noonu, dem soob na Yàlla suñu borom daal. Loolu rek moo waral maanaam jataay bi, maanaam émission bi jëwriñ sëñ Modou Diop Thiat daal leen koy ubbil ba xam ne aw lay nag du am bu soobee Yàlla. Maanaam képp koo xam ne suñu borom dogal na daal mu bëgg a gën a am lu ko gën a leer ci wàllu diineem, maanaam su duggee fii ci rajo Baol Média 88.5, incha allah ndonga li di Mass Gueye dana ko ci fas yéene leeralal ndem soob na Yàlla suñu borom, ndax it loolu rek moo nu ñor, mooy yeewu ak yeete ndem soob na Yàlla suñu borom. Kon xam naa dañuy bàyyi sëñ Seydina Diop Bichri rek nu njëkkante ak waxtu wi.
Ok, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Mass Gueye ci kàddu yi am na solo lool. Noonu nga ko waxee tamit noonu rek lay demee, muy jataay bi nga xam ne mooy seen jataayu diine, ñu baaxoo di ko amal ci alxames bu jot ci waxtu wi. Su ko defee di jaajëfal ñi nga xam ne dañ koy baaxoo di ànd ak ñun ba nga xam ne waxtu yi saa su jotee dañ koy kale ci 88.5, ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal. Waaye bu ko defee itam comme ni nga ko waxee, di leen xaarandi rek ci buumu jokkoo gi nga xam ne mooy 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ñaari yoon yooyu bu ci waay jaar rek di nga mën a agsi ànd ak ñun jataay bi incha allahu taala. Kon sëñ Mass, xam naa ni nga ko waxee rek, dañu daan def nag saa bu ñu agsee ci jataay bi, bala ñuy dugg ci laaj yi nga xam ne moo fi jot a ruus, dañuy tànn ay tomb di ko laytaaye jataay bi. Léeg-léeg mu doon xew-xewi jamono, ndax diine ak jamono ñoo ànd, te ku ne ci jamono faaw ngay waxtaanee li ci xew, ndax mooy tax nga mën di ci yeewu. Ndax am na ñoo xam ne ñi ngi dund ci jamono, waaye dese cee yeewu lool nag. Ñi nga xam dañ cee dese yeewu nag, ku ne mën na leen a fëkk, lu ne tamit mën na leen a nax. Moo tax di tànn ay tomb yoo xam ne day xew ci jamono ji nga ci yeete ak a soññee, loolu yi day baax, waaye tamit day am solo lool ci sama classe gi nga xam ne dañoo desee yeewu. Loolu moo tax kon ñuy faral di tànn ay tomb yooyu. Bokk na ci tomb yooyu nag, xam naa tey bu fekkee waxtu yi may nañu ko, danañ ci tànn ñaari tomb di xew-xewi jamono. Bu fekkee xaju ci it, ñu njëkke benn bi rek incha allah, ba comme li ñu temps bi may incha allah. Bu ko defee sëñ Mass, dañuy dem fële maanaam ca Thiès. Thiès ci yaakaar naa su ma juumul, xaw ma ab quartier la fa, xaw ma ab gox la fa daal, waaye fi ñu wax Kër Maaram, mu mel ne mbokki sàmmkat yi ak mbokki baykat yi, ndax coow loolu xam nga sëñ Mass coow lu yàgg la diggante sàmmkat ak baykat. Coow lu fi yàgg la, léeg-léeg nga dégg ñu ne sàmmkat yi lor nañ kenn ca baykat ya, mbaa lor nañ ñenn ca baykat ya, di coow loo xam ne yàgg na ci seen biir. Muy saa bu ñu tollee ci waxtu nawet ba mu commencé ruus, bañ tollee ci wàllum farmangu, dañuy taxawu borom tool yi ngir di sàmm ci seeni tool. Bu ko defee tamit baykat yi ne loolu du fi amee. Jamono yii nag fee fële ca Thiès fi ñuy wax Kër Maaram, Sàmmkat yi dañ faa wala bokk, waaw, sàmmkat yi dañ faa cor kenn ci baykat yooyu, ñu di ko wax góor gi Moussa Diouf, di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala mu dolli ko yërmande ak njéggal, xaare ko aljanna, waaye di masaw njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi. Mu mel ne dañ koo fekk ci tool bi mu doon yëngoo, cor ko fa ba mu sonn lool, nga xam ne sax bi mu ko coree jot naa watatu maanaam ngir dellu ca fa mu bàyyi ko woon, waaye ndeysaan ci yoon la far ñàkke bakkanam. Nga xam ne jamono yi loolu mooy coow li. Waaye mbokki góor gi Moussa Diouf, xam naa mer mi jàpp leen ba ñenn ca waa dëkk ba ñoom it def mobilisation dem attaqué ji sàmmkat yi. Ba naagee foofu tamit jot nañoo taal dëkk ba. Xeex tamit jot na faa jolli bañ cor ñeneen encore, ba jamono yi am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci lali hôpital yi tëdd. Sëñ Mass, loolu ban jàngat nga ci def, ak it boo amoon soññee boo ci soññee bu jëm ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi, lu muy doon, sëñ Mass, sëñ Mass?
Waaw, jërëjëf. Gannaaw bi ñu ko sante baax, di ko gërëm ndeysaan ci loolu mu wax noonu, ndax it àdduna diine ak jamono mooy li ànd ndeysaan, ndax it lii nii lu daw yaram la loo xam ne li muy am bari na. Mën nañ ne la dugguleet ay ati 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 yoo xam ne biñ juddoogut ba niñ juddoo sax dafay am moom yu mel noonu. Ci wàllu diggante sàmmkat bi ak baykat bi. Nga ne ñoom ñaar ñoo séq àll bi ndeysaan. Waaye daal xam naa la ci ëpp ëpp nag foo koy fekk fu na rek, sàmmkat ba mooy tooñ baykat ba. Ndax baykat bi moom du dem ca mbooy ga mukk di wax ak sàmmkat bi. Waaye sàmmkat bi nag mooy dikk ci toolu baykat bi, maanaam ruural ko ba noppi wëlbatiku nag cor ko boole ca. Maanaam xam naa loolu nag la ca ëpp, maanaam la ca doon gën bokk na ci rek ndeysaan. Maanaam wàllu ñi nga xam ne ñooy gouvernement état ca dëgg-dëgg ñu gën a taxaw ci loolu bu baax a baax. Ba nga xam ne ñi koy defee, saa yu ko nit defee moom rapidement nag moom xam ne moom giir gi dundam da ca daal di aju. Nga ne sax au lieu que maanaam ñu naan ray na ko rëyu ko. Waa maanaam ruural gi rek, waxuma la nga ruural ko yam ca. Waaye nga yor jaasi cor ko rek, donte benn dagg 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 la sax. Kooku moom giir gi dundam war a tut a génn kaso ba.
Wallaay ndeysaan.
Suñ ko defoon ñaar, ñett, ñeent rek ba tëral loi boobu. Xam na ne képp ku fi corati nit, maanaam ci kaso bi ngay dee rek. Su boobaa ñoom danañ ko bàyyi. Ndax doonte bëgg ngaa rey kiit, yow bëgg a dund dana tax nga ba loolu. Ndax inna nafsa bi nafsi wal hayna bil hayni wal anfa bil anfi wal usna bil usni. Suñu borom subhanahu wa taala def na lii xisaasun fayantoo la goo xam ne su ngeen ko defoon daal da ngeen am jàmm. Jàmm ji nag mooy képp ko rey nit nanu ko rey. Képp koo xam ne dafa toj bëtub jàmbur nañu toj bëtam. Ku dagg noppub jàmbur nañ dagg ab noppam. Dégg nga moom noonu la ko jàppoo moom suñu borom subhanahu wa taala ba lépp leer bi. Anfa bil anfi mooy bakkan ci bakkan. Inna nafsa bi nafsi wala hayna bil hayni wala anfa bil anfi. Yooyu yëpp mu tëral ko. Waa nag li koy saafara daal sëñ siit naa loolu la, ndax xam nga nit ñi bu fekkee defuñ ko ba nit ñi fippul seen bopp day daal di ëppi loxo.
Day yéeme.
Day daal di ëppi loxo, ndax li koy waral mooy dañ ca rey ba reyaale ko ca yoonam néewul.
Wér na.
Ndax it kenn def mbooloo jóg.
Dëgg la de.
Ndax it kenn rey kenn, kenn ko te sunu borom subhanahu wa taala def ne képp ko rey benn bakkan mel nga ne ko rey àdduna bépp. Wa man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama xatala naasa jamian. Képp koo xam ne dafa rey bakkan ci suuf si, wala muy dox di yàq ci suuf si comme ni ko sàmmkat yi defee, maanaam kooku day mel ne ku rey àdduna bépp.
Allahu akbar.
Wa man ahyaa fa ka annama ahyaa naas yi. Koo xam ne nag fexe nga ba soowee benn bakkan boo xam ne daa nar na dee, nga fexe ko soowee ko ba du dee. Nee na mel nga ne ku dundal àdduna bépp. Kon ke rey kenn kooku, fi ni ni du yam ca moom kese, ndax ay du yam ca bopp borom.
Déedéet, yemu ci sax.
Moo tax suñu borom ne na ngeen ne moytandiku fitna. Ndax kër yooyu ñu taal, nga ne néeg yi ay dund ak lu ne fay ne. Lu nekk mooy nekk ci seen néeg yooyu.
Wallaay ndeysaan.
Ñu taalaale ko te ñooñu day yëgun tinun.
Dëgg la de.
Te ni ma la ko waxee, duñu yam ca kër waaja def loola. Dañ ciy taalaale mboolem ku de ca dëkk ba. Te bokk ci ñoom. Da koy reyaale.
Wér na.
Su ko defee it moom moomee li koy saafara dëgg-dëgg daal loolu la. Góor na ki fi nekkal yoon. Fexe ba sàmmkat yi bàyyi core bi. Ndax core yi wax dëgg Yàlla, borom tool moom bu ne ci toolam na bu fi ak jur dugg. Bu leen sàmm ci sama tool, nga ne ko faaw ma sàmm ci sa tool. Ndax foo ko fekk rek, ñaar moom saa yu jotee am na ko tooñ.
Dëgg la de.
Kay tooñ nag la ci ëpp sàmmkat bi lay doon.
Waaw.
Ndax borom tool bi moom du fekk sàmmkat bu ne ci mbooy muy xeex ak moom.
Mbaa tool bi jóg di fekki.
Déedéet, tool bi du fekk jur. Jur gi moo fekk si. Moo tax mag ña ci seenu maandu dañ daan wut ay kii yoo xam ne ay mbuñu ka yoo xam ne dañ koy def ci gimiñi xar yeeg bëy yi.
Ngir lan?
Ak nag yi. Maanaam laab ko.
Ngir lan?
Ba nga xam ne bu jaaree ci tool bi day jaar rek jàll. Mënut a fexe ba dagg fa ak ñax.
Allahu akbar.
Dañ ko daan jël ak kii comme ni ñuy def son masque yi, masque yi.
Waaw.
Masque yi nga xam ne da ngay masque wu.
Waaw.
Nga def ne boo bëggee lekk foog rek nga dindi ko. Door a lekk.
Doo ko mën a lekk, waaw.
Ñoom nag xam xar yi bëy yeeg nag yi mënuñoo dindi loolu. Dañ leen daan masque ñoom ñëpp, ñu dugg ci tool bi jàll. Duñ tooñ kenn.
Allahu akbar.
Nii lañ maandoo woon.
Loolu moo di sàmmante.
Sëbub jàmbur duñ ko wat.
Waaye nag baykat bu ne ci toolam, nga daas sa jaasi ju ñaw, fas yéene def li nga bëgg a def te du ca man dara, te day kaas rek ñu bocc seen jaasi cor.
Loolu tooñ gënu ko.
Foo leen fekk rek moom, wax dëgg Yàlla, ñu lu ñu néew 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 ñooy tooñ.
Allahu akbar.
Léegi nag, wax dëgg Yàlla, gouvernement ak mboolem ñi nga xam ne di nga moom am nañu sañ-sañ jëfandiku, mooy bu ñu waxee ñu dégg leen, ñoo war a wax ci mboolem sàmmkat yi.
Waaw.
Daal ne Sénégal ba Sénégal daj, bépp sàmmkat bu ci duggati ci toolub jàmboor ba coor fa kooka, moo xam da nga ko, moo xam moo waxuma la dee de, waa dagg dong bu ko defee ci kaso bi ngay dee.
Wallaay ndeysaan.
Bu ñu daan def loolu di wax na ci kaso bi lay dee, Yàlla xam na ne dana arrêté.
Wér na de.
Waaye sa at mu jot nga dégg ci ñaar mbaa ñett ñu nu rey.
Yéen
ñoom seen jaasi jooju ñu yor moom, core ci ak bàyyi la ñemale. Te ñoom bu ñu ruuralee doomu aadama seenu nag dong, boo ko sànnee aw xeer mbaaw yat, ñu rey la.
Allahu akbar.
Ñoom moom da ngay def nemm mel ne néew, ñu def li ñuy def ba mu neex leen, ñu dem seen yoon. Waaye loo kaas ñu bocc seen jaasi. Doo ci gis benn borom tool bu tooñ. Borom tool yi daal tuuñu, sàmmkat yi ñooy tooñ. Lu wax ji bari bari, bu moo xam ay wolof lañ, moo xam ay làkkat lañ, moo xam ku mën a doon, waa sàmmkat yi ñooy tooñ borom tool yi. Ndax tool bi moom demut dikkut, fi mu toog la toog.
Waaw.
Yow yaa yor sa jur jiital ba egsi.
Waaw.
Bëgg a sàmm ci toolu jàmbur. Bu la wax bu te bu wax ja doon neex du demee noonu. Maa ngi jéggulu, wenn béy moo dugg ci biir tool bi, wala ñaari xare ci dugg, wala nag wi daa rëcc, dàq naa dàq, waaye jéggal ma. Coow xeex du am.
Wax ja
waa maa tey lañ cay teg. Ndax seen jaasi ji ñu yor, seen ngànnaay fu ñu toll ñu ngi ak seen jaasi. Boo nee ñaar Kon daal loolu moom, wax dëgg Yàlla, borom doole yi ci man dara.
Kon daal ñoom seen ngànnaay da leen a jege.
Mooy daal xamal leen carrément ne képp ku ci corte nit, waxuma la dee, waaye ñàkk bu cor gi dong, wala nga génne jaas ji bañ leer na la génne nga arme dong, yow ci kaso bi ngay dee.
Mooy li nga wax sànq, sëñ Mass, doguma la, li ngeen ni maanaam ay du yem ci bopp borom mooy li wér. Ndax coole bi ñu door kenn moo rey kenn comme ni nga ko waxee. Waaye jamono yi ñuy àddoo ñuy teewloo ñu baree bari am na ci ay blessure. Te am na ci koo xam ne sax bi ñu ko dékkee micro muy wax, nee na lii de bu doon suñuy jamono kon waa dëkk bi yëpp dañuy tëdd wala pël yi tëdd, nekkoon du demee nii. Waaw, bu ñu fekkoon kon waa dëkk bi dañuy tëdd ba jeex takk mbaa pël yi tëdd. Waaye du demee nii mu demee. Nga xam ne boo xoolee cool yi fi mu toll nii, Yàlla na Yàlla wis ndox mu sedd, waaye mën naa gën a yéeme.
Wér na.
Waaw, mën naa gën a yéeme lool. Jamono ji sax dañoo waxoon nag dañ faa yebal takk der yi ñu escorté leen ngir dox diggante sàmmkat yi ak baykat yi balaa fi na jee gën a jàllu kaañ. Waaye daal moom yéeme na lool. Su ko defee ndax it nit ki amul lu dul aw ñaqam, nangoo liggéey, jaamu Yàlla. Ndax boo xoolee maanaam moom mi nga xam ne itam moom lañ faat, dañ ko fekk maanaam ci bërëbu liggéeyukaayam. Fi muy daane dooleem fa lañ ko fekk.
Wér na.
Waaw, tooñ ko ba noppi def ko musiba mu doy waar moom.
Ñoom takk der lu ñu escorté escorté, bis dana fa ñëw duñu escorté. Te it ñooñu ñi ñu escorté, bis dana ñëw kenn dañ ci ñoom di dem ngénte mbaa muy dem céet ñu kar ko. Wàllu rey moo garaaw. Wàllu rey ci maanaam lu mel noonu, fexe koo jeexale ci fas yéene ku fi defate lu mel noonu ci kaso bi ngay dee rek moo gën a gaaw. Bu boobaa ña koy defee buñ ko bàyyee rek, ndax dañuy faral di wax ne boo ab xeex amee, bul xool kay jooy nga naa ko noppil, da ngay wax kay dóore mu bàyyi dóor yi.
Waaw, dëgg la de.
Moo gën a gaaw.
Kii dóore de moom bu bàyyi
Kii dóore moom bu bàyyi dóor yi rek, kii jooy mën a noppi.
Maa la wax loolu de.
Waaye kii dóore li feeg mi ngi dóor nga naan kii jooy noppil, da ngay sonn rek.
Waaw, loolu wér na moom.
Noppi kii jooy moom yomb naa noppiloo. Waxal dóore kat mu bàyyi rek.
Waaw.
Ndax moom biñ ko dóoragut jooyut.
Déedéet.
Bi dóor yi tàmbalee la tàmbalee Bu dóor yi bàyyee mu bàyyi jooy.
la jooy tàmbalee. Dëgg la de.
Kon li gën a gaaw rek mooy ku ko defati ci kaso bi ngay dee. Su ko defee ñoom ñi nga xam ne ay corekat lan, bàyyi core.
Wax lu core.
Waaw, core core rek moom seen liggéey la loolu moom bi la sakkin. Ñun ñu jaar ci daara yi xam nañ ci lu bare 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 loo xam ne moom ñoom moom xaatti ga lay ne ñu ne ko boseet moom.
Allahu akbar.
Bu leen leeree nga yoroo ko la ñuy gën a sawar, waaye bu leen leeree yor nga jaasi comme ñoom baak fetal, ñu able. Waaye dañuy xool nga yor loxo yi kese mbaa yat noo xam ne seet wii seen jaasi ji gën a ñaw, ñu jéem a xeex ak yow. Dégg nga.
Mu ngoog, sëñ Mass, loolu doy na waar. Kon mi ngoog mbokk yi, su ko defee itam muy lu doy waar loo xam ne jamono yi coono loo xam ne mi ngi lëmbee lool ci jamono ji fi mu toll nii. Su ko defee itam di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala rek mu yemale ko fi, muy fitna joo xam ne fi lay yem ba dootu amati, ndax lii tamit moom yéeme na lool daal, yéeme na lool. Su ko defee di ñaanal ki ci ñàkk bakkanam, suñu borom gën ko dolli yërmande rek, gën a teg loxo ci njaboot gi fi bàyyi ci barkeb sëriñ bi. Beneen tomb bi, sëñ Mass, xam naa moom it dañ ciy jaar rek jàll, ndax mel ni ne waxtu wi mi ngi xëccu nii. Su ko defee beneen beet ci xew-xewi jamono yi la bokk, muy jëmm joo xam ne moom it dafa mel ne moom it dañ koo tuumaal njaalo. Ndeysaan, borom turu sell yi, sëñ Fallou, xam naa mooy kuy yër jamono yi réseaux sociaux yi da nga gis ñu koy publier. Moom dafa mel ne yaayam nekkoon nag way juróom wu góor, Ba yaayam génn àdduna. Jamono yi nag, maanaam bi yaayam génn àdduna nag, ci la papaam denc jeneen soxna, mais kooku tamit dafa ñëw nag, maanaam la jël leen wit moom Fallou ak i rakkam ak ñëpp la jël leen. Ba jamono yi dañoo wax ne da ko tuumaal njaalo, njaalo la ko tuumaal. Ndax colo loo xam ne xam naa du xaj ci di ko détaillé benn par benn, waaye dañ koy tënk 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 boo xam ne yow mi nga xam ne yaa ci indi sa jàngat, nga gën koo mën a leeral bu baax a baax a baax. Ndax gis nañ témoins yi, gis nañ itam ñi nga xam ne mbir bi ba muy am fa la leen fekk, ñu bare bare wax nañ. Waaw, léegi da ko tuumaal njaalo ba jamono yi mu tàbbi ci loxol yoon. Te boo xoolee li ko nas lépp ay pexe rek la, pexe yi jigéen ju sàggan rek la. Ci niñ jotee version yi, boo ko déggee, ay pexe yi jigéen ju sàggan dong la. Ba jamono yi caabi da ko féete ginnaaw, tëj nañ ko ñeenañ 15 ans yoo xam ne jot naa tëdd 5 ans yi. Waaw, ci loo xam ne lu xaw doy waar la, ndax nee na daa violé sama doom, nangam nangam. Léegi loolu, sëñ Mass, tamit xam naa ban jàng nga ci def coow yi nga xam ne maanaam mi ngi ci biir kër yi, ak it jigéen ñi nga xam ne des fois dañuy faral di sàggan bay bundu xataal maanaam seeni doom ci yu mel noonu. Léegi ban soññee nga ci def bu baax a baax a baax, ak ki nga xam ne itam jamono yi laaj na taxawu lool, ndax boo xoolee niñ ko def ba lax ko jant bi, ni problème bi doore A ba Z, da ngay xam ne lii ak tooñ la. Ndax boo xoolee sax moom mi nga xam ne mooy yaay ji, li mu wax ne maanaam moom la def doomam, bin laajee ki nga xam ne maanaam mooy doom ji, lam ni moom la ko def daa wuute lool ak li yaay ji wax bin taxawee ci kanam yoon. Yooyu yëpp mu yoon ay mbir yoo xam ne dafa doy waar. Te itam ban jógee ci yoon it, biñ leen àtte noonu, yaay ji bin koo laajee tamit doon na wax ñenn ci ña ko fekke woon naan leen lii, ndax dañuy wax naan maa fekke moom bakkan lay laaj. Te it nettali boo gis ci làmmiñu borom la dàqee. Moom ki nga xam ne moo lal loolu, am na ñu wax ne leen lii ba ma ko yàggee togg booba yéen a ngi nelaw, lu ma togg la ba mu ñor. Kon loolu kon moom kon daal dinay feeñal boppam. Te loolu tamit waxu ko ca bañ koy àtte. Mu doon lu yéeme loo xam ne maanaam da du xaj ci waxtu yi. Waaye léegi ban jàng nga ci def si maanaam ak soññee boo ci def?
Jërëjëf. Waaw, xam naa loolu ñoo ko bokk a déggandoo rek. Su ko defee jàngat ba moom bokk na ci rek mu muñ te xam ne Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dana ko jeexal ci nii ak ci naa. Muy ki nga xam ne moom la dogal bi dal ci kawam. Ndax it tuumaal ki nga xam ne day tuumaal doomu aadama njaalo. Fi ne tuumaal njaalo bu fekkoon ci àtteb lislaam la, maanaam moom ndaw soosu dañ ko war a dóor maanaam 80 yar. Saa yu waa ji weddee ne loolu wérul rek, dañ ko war a dóor 80 yar. Ndax moo tax sunu Borom subhaanahu wa taala ne fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jaldatin. Maanaam ñi nga xam ne di nga maam ñooy ñi nga xam ne dañuy seede lu mel noonu, di wax naan diw dafa njaaro te amul ñeenti seede yu mat sëkk, dañ leen di dóor ñoom ñooñee, di nga maam, 80 yar. Léegi nag comme ñoom topp nu diine, aara lañ topp, kon léegi ci yoon lañuy dem. Yoon nag bu ñu demee ci yoon, bala ñoo dem ci yoon, day daal di jéem a dem hôpital, jéem a xool lu ndaw si, contrôle rapidement. Mu bind leen ay kayit yoo xam ne waa ji du wax. Kayit yi moom bu ñu xësee dem hôpital, ñu xool contrôle daal ne viol bi dëgg la. Léegi jeex na. Waa ji moom amatul lu wax.
Mu ngoog, doguma la sax, xam naa foofu dama fee gën a leeralaat tamit. Dem nañ ci kër docteur. Boo xoolee itam ñoom it lañ leeral jour bi nga xam ne ci lañ koy àttee, nee nañ viol amu ci. Nee nañ gone gi li war a ne ci moom mi ngi ci moom, dara jógee ci moom. Loolu moom wax nañ ko ba lépp leer. Waaye ñoom nag li leen jaaxal mooy fuñ sukkandiku maanaam ba tëj Fàllu.
Waaw, mooy looloo yéeme, ndax xam nga ko li ñor mooy kii li ko ñor moom mooy bu tëdd ci kaso bi rek. Nu mën a def ba mu tëdd ci kaso bi rek dana ko def, ndax ki.